Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ayyuhal ixwatul muminuun, ginnaaw bi sante Yàlla, julli ci Yonent bi, yéen mbokk jullit ñi, kon ñëw leen ñu déglu lenn ci li nga xamante ni mooy dénkaane Alxuraan yi nga xamante ni dina leeral li nga xamante ni mooy yellu ci nit ki, mu ci nit ñi ñu jëflantikook seen boroom ak tamit jëflantikook seen moroomu mbindeef. Dénkaane yi nga xamante ni nag moom la ñuy tàmbalee mooy waxi sun boroom ji ni: jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaale. Kon jaamu leen ko te bu leen ko bokkaale. Seeni waajur tamit ni ngeen rafetal jëm ci ñoom. Ginnaaw bi ngeen jaamoo Yàlla te sellal ko, bañ koo bokkaale, ni ngeen rafetal seeni waajur, mooy ni ngeen topp seen waajur. Ñi nga xamante ni tamit ay jege ñaale tamit ci deret la tamit, ñooñu tamit ngeen rafetal jëm ci ñoom ci loo leen man. Ñi nga xamante ni ay jirim la tamit, loo leen man ci rafetal ci ñoom, ngeen rafetal ci ñoom. Ñi nga xamante ni ay miskin lañ tamit, loo leen mën a rafetal ci ñoom, ngeen rafetal ci ñoom. Ki nga xamante ni ab dëkkandoo la ba noppi doonub jege ñaale tamit, muy mbokkum deret ba noppi doon dëkkandoo, loo man ci rafetal ci moom, nga rafetal ci moom. Ki nga xam ne ab dëkkandoo la tamit te nekk ak yow tamit, loo man ci moom ci rafetal, nga rafetal ci moom. Ki nga xam ne tamit ab àndandoo la, muy ci tukki wala yu mel noonu, loo man ci moom tamit ci rafetal, nga rafetal ci moom. Ki nga xam ne tamit doomu yoon la, muy day tukki, amaana tumurankewul fa mu nekk, fa mu dëkk, waaye nag fa mu nekk tumuranke na, loo ca man tamit nga rafetal ci moom. Ñi nga xamante ni ay jaam lañ tamit, di jaam jigéen nekk ci yéen tamit, te jamono jaam di am, loo leen man tamit ci rafetal ci ñoom, nga rafetal ci ñoom. Daan nag suñu boroom bëggut képp koo xamante ni dafa rëy, di daagu, di puukarewu. Kon bëggut jaam boo xamante ni toujours rek day wane ni nii laa toll. Kon ci laaya bi suñ boroom mi ngi digal jaam ñi ñu jëfandikoo jaamu ko moom dong te bañ koo bokkaale. Kon mi ngi nuy digal ñu jaamu ko, jaamu ko tamit ñu bañ koo bokkaale kenn. Tawxiid gi muy wéetal Yàlla gii nag mooy li nga xamante ni dina aar doomu aadama, dina ñoŋal doomu aadama ci àdduna, mu bañ a doon jaamu keneen ku dul Yàlla. Ndax su fekkee jox nga Yàlla li moom, gëm ko, bokkaale woo ko dara, kon jaamu Yàlla rek ngay doon. Su fekkee nag am na kenn koo ko bokkaale nag, kon jaamu kooba ngay doon. Kon nañ jaamu Yàlla, doon jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale dara. Loolu dina waral bu ëllëgee ñu dugg àjjana. Loolu dina waral ñu mucc ci li nga xamante ni mooy mbugalum sawara ak sax fa. Bokkaale nag mooy safaanub wéetal Yàlla. Kon bokkaale mooy li nga xamante ni mooy safaanub wéetal Yàlla. Mooy bàkkaar bi nga xamante ni suñ boroom du ko jéggale mukk lu dul ni boroom dafa tuub. Kon suñ boroom du ko jéggale mukk lu dul ni rek ki nga xamante ni dafa def bàkkaar boobu mu dem ba tuub, bu tuubee nag suñ boroom dina ko jéggal. Bokkaale tamit mooy li nga xamante ni day sipp jëf. Kon nit ki lu mënti jëf, jëf ju baax, su fekkee mi ngi bokkaale, jëf jooju yëpp rek suñ boroom du ci nangu dara. Bokkaale tamit dina xëcc nit ki tamit yóbbu ko ci li nga xamante ni mooy sawara. Suñ boroom day wax ci Alxuraan ni moom suñ boroom ni du jéggale mukk koo xamante ni da koy bokkaale. Bàkkaar bu mu manti doon nag dina ko jéggal su fekkee nit ki faatu na te tuubu ko. Bu neexee suñ boroom, suñ boroom jéggal ko ko. Su fekkee tamit bu neexee suñ boroom tamit, suñ boroom topp ko. Kon bàkkaar bu manti doon rek, bu nit ki faatoo, ci coobare suñ boroom la aju. Bu ko neexee mu jéggal ko ko, bu ko neexee mu topp ko ko. Waaye nag ba mu des li nga xamante ni mooy bokkaale.
Suñ borom waxaat ci beneen aay ni képp koo xamante ni bokkaale na tamit, réer na réer goo xamante ni réer gu sori la, mooy sànku na. Mu dellu waxaat ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom suñ borom ne ko de wax yu nan la, mooy jox nan la alxuraan, jox nan la nubuwa, jox nan la ko, jox ko ñi nga xamante ni tamit ñoo la jiitu woon ci yonent yi. Waaye yow Muhammad, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo bokkaale woon, sa jëf jëpp dina sippeeku. Boo gisee ni Yàlla am na kenn koo koy dendale rek, sa jëf jëpp dina sippeeku. Mboolem yonent yi tamit, képp koo xamante ni tamit defoon na lu mel noonu tamit, jëfam dina sippeeku. Kon suñ borom moom rek mooy suñ borom. Kon yonent yi dañuy ñëw ngir jàllale rek li nga xamante ni mooy liñ leen yónni, waaye képp ku ci bokkaale suñ borom, kon sa jëf dina sippeeku. Dellu waxaat ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo bokkaale woon de, da nga bokk ci ñi nga xamante ni way perte ñi la. Kon jaam bu nekk rek war naa moytu nag li nga xamante ni mooy bokkaale suñu borom. Suñu borom dellu waxaat ci làmmiñu Iisaa ibnu Maryama di Iisaa ni képp koo xamante ni bokkaale na Yàlla de, suñ borom dana ko xañ àjjana, dina ko xañ àjjana, te dëkkuwaayam ëllëg mooy sawara, te ñi nga xamante ni ñooy way tooñ ñi amul kenn koo xamante ni moo leen di dimbali. Kon képp koo xamante ni kon bokkaale na suñ borom rek, suñ borom dana la xañ li nga xamante ni mooy àjjana, te bu ëllëgee tamit sa dëkkuwaay mooy sawara. Kon bokkaale lu jata moytu la. Yéen mbokk jullit yi, ginnaaw bi nga xamante ni suñ borom digle na ñu jaamu ko te ñàkk koo bokkaaleeg dara tamit, digle na tamit ñu rafetal ci li nga xamante ni ñooy ñaari waajur, comme li nga xamante ni noonu la ko indee ci bërëb yu bëree bëri ci alxuraan. Saa bu diglee jaamu ko te kennal ko, lam cee teg mooy rafetal jëm ci ñaari waajur. Kon lépp loo mën ci lu baax ak lu jekk ak topp, kon ni nga ko defal li nga xamante ni mooy sa ñaari waajur. Ak lépp loo mën ci teggin rek, kon sa digganteeg sa waajur moom nga ca war a jiital ba noppi. Loo tax alxuraan wax ni, yow Muhammad, suñ borom jàkkaarloog Muhammad wax ak moom ni ko: yow Muhammad, waxal ni kaay leen ma jàngal leen li nga xamante ni moo araam ci yéen. Mu tàmbali ci ngeen bañ a bokkaale dara ak suñ borom. Kon bi mu wéetalee suñ borom ba noppi, nga xam ne waroon ko bokkaale ak dara, lam ca teg mooy ñu rafetal ci li nga xamante ni mooy ñaari waajur. Kon ñaari waajur la doon loo xamante ni moom la ca teg. Mu del waxaat ci beneen aaya tamit ni suñ borom dogal na ngeen bañ a jaamu ku dul Yàlla. Kon warunoo jaamu kenn ku dul Yàlla. Waaye ba mu ca tege noppee tamit, lam ca teg mooy ngeen rafetal jëm ci li nga xamante ni ñooy ñaari waajur. Kon àq ñaari waajur mooy nga topp leen ak rafetal jëm ci ñoom. Kon ku nekk rek war naa góorgóorlu bu baax a baax, loo man ci sàkku ngërëm ci sa ñaari waajur nga def ko te rafetal ko, ndax moom la nu suñ borom digal. Loolu nag dafa dikk ci àq Yàlla ji, ci amul dara lu sësaat ci moom lu dul àq ñaari waajur. Ginnaaw bi nga xamante ne àq Yàlla ji jàll na, li ci sësaat rek mooy àq li nga xamante ni mooy àqi waajur. Ginnaaw bi nga xamee jox na suñu borom li moom ci wéetal ko, ci tawhiidal ko. Liy feddi li lool nag, képp koo xamante ni say ñaari waajur gërëmun la, sun borom du la gërëm. Kon képp koo xamante ni amoo ngërëmal ñaari waajur, doo am li nga xamante ni mooy ngërëmal suñ borom. Loo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadiis ni ngërëmal suñ borom mi ngi ci ngërëmal waajur. Kon képp koo xamante ni bëgg nga ngërëmal suñ borom, góorgóorlu lu wér-wér ci li nga xamante ni mooy ngërëmal suñ borom. Li képp ku bëgg ngërëmal suñ borom, góorgóorlu ci li nga xamante ni mooy ngërëmal ñaari waajur. Kon boo amee ngërëmal ñaari waajur rek, am nga li nga xamante ni mooy ngërëmal suñ borom. Daan ni meram suñ borom nag mi ngi ci meram waajur. Kon nit ki tamit war na góorgóorlu lu mën a man ci moytandiku li nga xamante ni mooy meram waajur.
Ndax bu waajur bi meree rek, xamal ni kon suñ boroom mer na. Su fekkee nag topp ñaari waajur am na tolluwaay bu mag bii nag, yéen mbokk jullit yi, kon dog ko tamit doon na loo xamante ni suñ boroom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam limaale na ko mu bokk ci li nga xamante ni dansé la lool tamit. Ginnaaw bi nga xamante ni bokkaale Yàlla moo ci sës, ginnaaw bi bokkaale Yàlla ni mu doon dansé, li sësaat ci dansé bi kon mooy bokk dog li nga xamante ni ñoo mooy ñaari waajur, ak noo leen mën a dogee rek. Kon dog leen dansé bu mag la boo xamante ni moo tege ci dansé bi nga xamante ni mooy bokkaale Yàlla. Comme ni nga xamante ni noonu la leere leen ni li nga xamante ni mooy bokkaale Yàlla day sabab nit ki mu xañ ko li nga xamante ni mooy àjjana. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci ay hadiis lool yu bëree bëri li nga xamante ni mooy dog li nga xamante ni mooy ñaari waajur. Kon jullit bu nekk rek war na ko moytandiku. Kon ñu sax ci jaam Yàlla ak wéetal ko, te sax ci li nga xamante ni mooy ñaari waajur, te sàkku seeni ngërëm. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Tawil lana umrana, sahhil lana amrana wa ahlina rasa wa tawfiq ya Allah. Waftah lana kulla babin kunta fatihahu lisalihin min khairati ya Allah. Warruna kulli si sabin wa si asrin wa yassir kulli si ta'sir ya Allah. Wa kamilan kulla ma nunu wa naqsudu wa hamna kulla ma naqtar ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim.